Jëfal ci teewlu bi nga xamante ni yéen ngeen koy teewlu fii ci seen site de référence Thiès Info, nekk site bu njëkk fii à Thiès. Di leen nuyu itam mbokk auditeurs yi nga xamante ni yéen ñu teewlu à travers la web radio Diaspora Sénégal. Ñu ndikkati ak yéen seen émission Lu fi xew. Lu fi xew, comme ni ngeen ko xamee léegi, yaakaar naa min ngeen concept bi. Ñu dikkaat ak yéen tey samedi 23 janvier 2021, daal di dàbbali rek nañ ko daan defee. Rokhaya lay doon, Khadija ak ki seen mbokk Fall Damel, dikk ak yéen seen émission Lu fi xew. Ñu fas yéene faram-fàccee lépp lu nga xamante ni rek, comme ni ko tur bi waxee, moo xew fii ci biir sunu gaal, waaye itam ci bitim réew. Balaa ñoo sóobu ci biir waxtaan bi rek, ma bàyyi ñi nga xamante ni ñoom laa sekkal plateau bi, sama naataangoo yi, ñu daal di nuyoo. Khadija, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Rokhaya.
Baa jàmm nga yeewu?
Waaw, sant, alhamdulilah.
Aïcha, kon nuyoo ak mbokk internet yi.
Bonjour chers internautes, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk, di leen dalal ak jàmm ci seen émission matinale Li fi xew. Donc ñuy faram-fàccee lépp loo xamante ni dafa xew fii ci Sénégal ak biti réew. Ñu leen di ñaan ngeen rester connecté ak à l'instant ñu daal leen faram-fàccee lépp lu ci xew. Merci beaucoup.
Aïcha, mi ngi noonu, merci beaucoup Khadija, nuyoo bi am na solo. Ma bàyyi naka noonu ki nga xamante ni moo di Fall Damel, moom itam mu nuyoo ak mbokk internet yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum ami internet Thiès Info. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme ni ko sama jigéen yi waxee rek, saa su nekk ñun waa Thiès Info ñu ngi dox ci li nga xam ni mooy li leen neex, waaye itam di wax ak jëf ci li nga xam ni moom moo soxal, waaye itam ñeel askan bi. Tey jii nag mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ci li nga xam ni moo di seen émission bi ngeen taamu, safool ko seen bopp, bëggal ko seen bopp, muy Li fi xew. Li fi xew nag di dox, waaye itam di wax ak jëf ci lépp li nga xam ne rek xew na ci askanu sunu gaal. Salaamaaleykum.
Ayca, mi ngi noonu, amati na solo nuyoo baangoo. Kon mbokk internet yi, du ñu def lu dul soobu ci li nga xamante ne moo di biir waxtaan bi, seen émission Lu fi xew. Khadija, dama lay bàyyi nga dikk ak ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi toog ñu seetaan ci premier Li fi xew bi ñu leen indil tey ci samedi bi.
Waa, tey premier Li fi xew nag, ñu ngi dooree fee ci France. Mu nekk benn doomu sénégalais boobu noonu daal di sàcc foofu 120 téléphones yoo xamante ni ñu ngi leen di estimer d'une valeur de 50 millions de francs CFA. Léegi nag ñu ne téléphone yooyu fii ci Sénégal la ñu ko jaayaatee. Léegi nag kooku noonu di sénégalais bu nekk foofu ci France, daf ko foofu la doon liggéeyee ci benn agence Orange bu nekk foofu ci Nantes. Léegi nag foofu nag, durant plusieurs jours mu ngi doon sàcc téléphone yi. Léegi naa di ko dajale, après di ko jox kenn koo xamante ni fii la nekk Sénégal, mu ko fi doon jaay. Léegi nag Rokhaya, bu ñu ko joxee sénégalais bi, loolu ay valeur yoo xamante ay téléphone haut de gamme la, yoo xamante ni ay seen valeur 800 euros la, maanaam 525 000 francs CFA lay jar benn bu nekk. Moom mu ko doon jaayee à prix cassé, di ko wanteer, di ko jaayee sénégalais boobu noonu xam ne kii la ko daan jaayee 100 euros, maanaam 65 000 francs CFA. Téléphone boo xamante ni 525 000 francs CFA la doon jar, mu daal dañ koy jaayee, daf koo sàcc di ko jaayaatee ay 65 000 francs CFA. Mu nekk affaire bu doy waar nag. Démb lañ ko doon jugé foofu noonu ci France. Après nag mujjee nañ koo tëj, moom ñu ngi koy tëj. Waaw, mujjee nañ ko tëj. Kii bi nag xamuñu nag peine bi ñaata la. Mais moom daal maanaam jugé nañ ko et condamné nañ ko pour escroquerie. Ak beneen kii bi, beneen gaa bi, moom tamit ñu ngi koy tëj pour recel.
Recel mooy maanaam ki ko teewaloon fii ci Sénégal.
Fii ci Sénégal di ko doon jaay.
Doy na waar, doy na waar, Khadija.
Mu ngi doon wax nag kooku receleur bi, mu ngi doon wax ni moom que xamul woon ni affaire bi daf ko sàcc. Que dafa yaakaaroon ni dafa bénéficier wu benn kii, benn diminution rek boo xamante ni mën na ko jaayee mu am ci bénéfice bu bëri.
Ma ni receleur boobu de, xam naa day wax lu ko neex rek, ndax nga gis réseau téléphone, surtout téléphone yi nga xamante ni dafa jógee foofu extérieur, d'autant plus que waa ji moom si boutique Orange yooyu la nekkoon di liggéey. Ça veut dire que téléphone original foofu lay jógee, mu ñëw di la ko lii, nga naan non, dama yaakaaroon ni occasion la wala c'est que, c'est-à-dire am na yoo xamante ni dafa louche trop pour nit di ci dugg, nit ku ànd ak xelam, ah ngay réfléchir. Am na yoo xamante ni wuñ la ko waxee dafa war a louche, dafa war a tey sa xel pour nga di ci dugg aussi. Xam nga ne waa ji li mu defati yàkkati na suñu der. Ah, Yàkkati na suñu der fële ca bitim réew, parce que tubaab yi dañ naa lan c'est un Sénégalais qui l'a fait. Su ko defee ñoom ñëpp ñu koy waxtaanee seen biir, di ñu indexé, te alors que Sénégalais yëpp meluñu noonu. Yaa ngi dem ba bitim réew, réewum jàmbur, ah du sa réew, nga ak jamono fi mu toll, tukki ni mu mel ak yooyu noonu, ak li ci nekk yëpp, li ci laxasoo, nga dem ba foofu, yow am nga liggéey, soo amul woon liggéey sax à la limite, parce que am nañ ay jaam nit ñu jàmbaar ñu fa nekk, nekk ci jaay mi di dàkkanteeg policiers yi tout le temps, ñu ngi nekk ci parterre yeeg, soo demee gaaru Paris ba ñoom nga fay fekk ay tout ça. Yow Yàlla wërsëgal na la nga am liggéey, nga dem, doyu la mooy ñàkk a doylu bi ñuy wax tout le temps rek, nga dem nga ni da ngay sàcc ay téléphone. Yaakaar naa lu ñaaw a ñaaw la Fall.
Ñaaw na, metti na, ñaaw na, ñaaw na. Mbirum téléphone moom daa mel ni lu xaw a takkarnaase ci biir réew ak bitim réew, parce que démb rek ñu ngi doon waxtaanee benn waay boo xam ne dañoo dajji place am. Kii itam bokk ci askanu sunu gaal, dem ci bitim réew, doon am liggéey comme ni nga ko waxee, am fa liggéey, di liggéey liggéey bu am solo, ba pare wëlbatiku di sàcc ay téléphone. Bu doon ni sax téléphone yi dina ko jaayaat ci njëg goo xam ni mën nañu wax ni njëg gu normal la, waaye xam nga ni lu jar lu war a jar plus de 500 000 jëm kaw, ah mu ñëw fii di ko jaay ay soixante et quelques mille. Loolu c'est quelque chose boo xamante ni naayisul, naayisul. Te ñoom moodu moodu yi vraiment ay jàmbaar lañu. Ah, saa su nekk liñ leen mas a tàggee mooy dañoo dem daani seen doole, góorgóorlu ji, am ñafe indi ci askanu sunu gaal. Kon day yell bu ngeen fa nekkee, ngeen nekk fa nekkin boo xamante ni nekkin boo am solo la. Waaye tey jii képp kuy moodu moodu bu nekk ci dëkk bi mu ko defee ak beneen dëkk bu mu ko budul boobu sax, ba tey jii xolam neexu ci, xolam neexu ci vraiment. Rafetlu wuñ ko dara, rafetlu wuñ ko dara. Waaw, doy na waar daal, doy na waar. Gars yi, liggéey leen, liggéey leen seen liggéey, loolu lañ leen mas a xamee. Sénégalais bu dëkk bu mu mën di nekk ak bu mu mën di doon, su fa nekkee jom, fulla, fit ak fayda la fay nekkee. Waaye lii moom ñaaw na, ñaaw na, da du rafet sax say mbokk nekk ci askanu sunu gaal ni diw dem na daani dooleem, ah nga jàpp ni yaa ngi daan sa doole ni mu waree, ñëpp foog ni diw mi ngi daan doole, mi ngi teral ay waajuram, mi ngi def li, mi ngi def laa, déggaat ñu ni jàpp nañ diw ci nangam ak nangam. Loolu moom daw na yaram. Waaw, loolu moom bu doon sama mbokk moom dina demee neneen quoi.
Daw na yaram trop, Fall Damel. En tout cas am na solo comme ni nga ko waxee rek, mooy jom, fulla boobu ak fayda bi, loolu mooy li nga xamante ni moom la Sénégalais lambo, moom la ñu baax suñu ay maam, moom la ñu fi bàyyil itam. Ba tax na fu ñu dem dañ ko faa war a yóbbu, parce que boo demee bitim réew ak réew muñ ci mënti doon, nga xës ba génn Sénégal, dangaa war a représenter li nga xamante ne moo di suñu drapeau. Te suñu drapeau daf cee bokk ay valeurs yoo xamante ne dañu ko inculquer, te am na yoo xamante ne nii jomb nañ ko, parce que comme ni nga ko waxee, ay naataangoom ya fa nekk, nekk ci yeneen bërëbu liggéeykaay, nekk fa ak seen ay naataangoo tubaab, bu ñuy waxtaanee seen biir dinañ ko am na sa benn mbokku sénégalais bu fi sàcc nangam ak nangam. Xam nga loolu kuñ ko wax gàccee dina la rey. Donc mi ngi noonu, xam naa ni mbir mu doy waar la en tout cas, mais rek ñu dellu si waat ci li nga xamante ni moo di valeurs yi, ndax yooyu les valeurs moo ñu mën a sauver ci li nga xamante ni moo di ay dérives yi nga xamante ni jamono ji dañ koy gis, Khadija. Ci noonu ñu jàll ci beneen lu fi xew, mbokku internet yi. Bi lay woon nag mu ngi xewee fii ci sunu gaal, fële ca Kébémer.
Waaw.
La fa xew nag moo di kii di commandant bu brigade bi, maa ngi ree sax te waxaguma, kii di commandant bu brigade bi.
Ko lox segam ñoom léegi takk der yi dañoo jël def rek moom ko ni ñoom ñooy def.
Waaw, xam nga def bi Fall Damel dafa uteek façon defin yi ma daan indeeg yi daan am, parce que bii daal dafa boo koy wax xaw naa reetaan lu xaw naa bëri na ay kii daal, ay càmbar càmbar. Mais commandant brigade bi si boppam,
Waaw.
Moom dafa am benn dealer bu mu doon jàpp di ko topp ay fan, xam na affaire yooyu noonu, waa ji dugg di génn, waa ji dugg di génn, waaye liñ naan màggetum golo moo gis moo la ëppee ngalañu xaw ma.
Ngeleju.
Ngeleju, waaw. Léegi nag commandant brigade bi dafa déguisé wu en femme, maanaam commandant bi moo solu jigéen. Ci kaw gàttal. Pour moom moo solu jigéen. Pour rek jàpp ki nga xamante ni moo di dealer boobu. Moom daal commandant bi deful lu dul daal di door jiinam. Jean déchiré laa wax de, waxuma n'importe quel Waaw, xotteeku bi.
Mooy jigéen yi sol.
Sol jean déchiré, teg ci benn veste bu am ay rayures, teg ci perruque bu yànj, xam naa bu mel ni bosu Khadija bii nii rek. Waa def mi rey, xam nga.
Ma ne ko gis nga ko de.
Waa def mi rey di fëlaale.
Ñaw.
Yooyu daal commandant bi def. Dem taxaw, nekk di wax ak ki nga xamante ni moom moo di gaa bi.
Waa ji moom tamit nandul dara, ah, comprendrewul, yaakaar ni moom jigéen a taxaw di wax ak moom.
Ak noo bëgg jigéen. Heure boo leen jéemee jàpp ci jigéen, jàpp leen. Man sama Gars yi danoo wopp ñii.
Da ngeen di am. Léegi ci noonu la commandant bi def ba ñëw taxaw ci wetam, commencé sekk waxtaan. Waa ji du teewul ci dara. Ba ñu demee ba puus ko ba mu xaw a sori, ba nga xamante ni foofu daanaka ay nit nekkatuñ fa rek, commandant bi gaawantu bëgg koo arrêté. Ci noonu xam naa perruque bi wadd, mu commencé xàmmee ni kii daal du waaja ndekete. Rek ki nga xamante ne moo di dealer bi daal di teppi def mër daw. Mais ki nga xamante ne moo di commandant bi, heureusement ak ñin ñi fa nekkoon, ñu daal di koy dàkk ji ba jàpp ko. Ci niñ koy jàppee foofu rek, li nga xamante ne moo di ab yamba bu mu yoroon ci ay poche am daal di wadd, lu toll ci sept cornet chanvre indien. Déjà rek mi ngi ko yoroon ci moom. Kon xam nga ni kooku commandant bi yàgg na ko topp, parce que xam na ni kii saay-saay bu mag la. Naka noonu lañ ko arrêté, déféré ko ci parquet bi, condamné ko 2 ans de prison ferme. Mu nekkati lu doyati waa Khadija.
Doy na waa trop nag histoire bi bu dafa reetaan.
Dafa reetaan, surtout ça.
Professionnalisme bu mu ci jëlee, parce que li mu def noonu day gën a wane ni que bëgg na liggéeyam, bëgg na li muy def franchement, parce que police sénégalaise bokk na ci police yu gën a xarañ ci fii ci Afrique. Donc dañ leen di jaajëfal bu baax kooku noonu ak acte bi mu def. Yombul góor yàlla, góor fit di ko def pour juste jàpp benn malfaiteur. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak.
Yombul moom.
Man xam la laa ko bëgg a laaj moom, lan mooy góor fit, góor fit?
Ah, góor fit.
Waaw.
Kii góor fit la.
Khadija waxul de ba tey.
Teet teet, wala dégg daa déggul olof, da ngeen koy comprendre.
Ba bàyyi ma, bàyyi di ma tooñ.
Ah, góor fit.
Rek, l'essentiel c'est de me comprendre.
Macha Allah, am na solo. Góor yàlla, comme ni mu ko waxee, góor fit, ah. Koo xam ni wane na ni góor la, def na yëfu góor. N'empêche que fi mu jaar waa ji nekk na foo xamante ni xam na Sénégalais yi, xam na leen gars yi, xam na leen, xam na ni dañoo bëgg daf ci am ñoo xam dañoo bëgg jigéen. Tey jii, mais nag en tant que commandant, ah, déguisé woo noonu ngir jàpp ki nga xam ni mooy sa cible, loolu nekk na lu doy waar loo xam ni bu dee mas na am Sénégal it bariwul. Bu dee mas na fi am bariwul, waaye ci amin gi mu am, ni mu ko doxalee, ah, sol lépp lu yére jigéen ba niru jigéen. Man xawma ku ko make up, ah.
Looloo jara laaj.
Ah, mel ni mu war a mel yëpp de A à Z, fexe ba jàpp waa ji. Waa ji itam ñu fekk ko ay cornetu yamba. Mu nekkati loo xam ni lu doy waar la. Askanu sunu gaal moom dafa mel ni yamba bi moom, gars yi comme cigarette bii rek lañu ko jàppee. Ñoom daal, man daal li ma mënta gëm mooy lan moo tax gaa ñi bëgg yamba bi rek ne ci. Am na ci koo xamante ni nee nañ ma moom si jëmmi boppam bu doppewul, maanaam bu tuxul yamba bi ba ne tangalang, du mën a seq ak jabar ji normal.
Cey.
Waaw, benn waay boo xamante ni.
Fall, waxati nga de.
Non. Man kay lu ma la wax rek, lu ma leer naññ la.
Waxati na mos.
Waaw, dégg naa benn waay boo xam ni bu tuxul du mën a seq ak jabar ji. Da koy bañ na ko ba sax moom chaque instant bu ko amul sax, bu ko amul, day wax jabar ji ni ko tey moom vraiment du mën a nekk. Parce que lan? Tàmm na ko. Xeetu drogue la ci moom, xeetu dopage la ci moom, de telle sorte que moom bu tuxul rek du mën a seq ak jabar ji. Ñii buñ tuxul duñ mën a jàkkaarloog nit ñi wax ak ñoom. Ah, ñii buñ tuxul seen xel du màcc. Am na ci ñoo xam sax dañ naan la su ma tuxul samay leçon du ma ko mën a jàng normal.
Cey.
Waaw, mu nekk loo xam ni kon lu am la, lu am la. Mais nag tux moomu ci boppam yaa koy jël rek def ko sa bopp, dëkkal ko sa bopp. Gis nga affaire yi, habitude mooy loo xamante ni da nga koy di def, di def, di def, bu yàggee nga chronique ci. Boo seetlee bañ a tux, bañ a def dara, cool sa cool, mën nga am xel, mën nga seq ak sa jabar normal, naturel. Mais lépp lu lay yokk doole rek, wala lu lay yokk fit, comme ni ko kii waxee, góor fit, li lay yokk fit, ah, wala xel, soo ko amatul bu yàggee mu kii, te am na nu muy demee sax, maanaam doole ju ëpp jooju bu yàggee mën na dem ba loolu dootu la mën a yokk, nga perte sa naturel.
Waaw, effectivement. Léegi ci waxu yamba boobu noonu, dañuy daal di dem fee ci États-Unis.
Waaw.
Rappeur boobu noonu tudd Jay-Z.
Jay-Z.
Jay-Z, waa jëkkëru
Jëkkëru Beyoncé.
Waaw, xam naa Beyoncé.
Beyoncé ñëpp xam nañ ko. Léegi rappeur boobu di Jay-Z moom dafa bëgg nekk ab leader boo xamante ni dafay promouvoir industrie boobu, industrie du cannabis légal, maanaam yamba bu légal daal.
Moom la bëgg a promouvoir. Di ko jaay fan? Fu mu koy promouvoir?
Foofu ci États-Unis.
Waaw kay, foofu ca États-Unis.
Ah.
Kon na yem foofu.
Waaw, Ci États-Unis léegi moom nag neen dafa seetlu ni afro américain yu bëri yoo xamante ni def afro américain yu bëri yu nekk ci prison, boo seetloo affaire yamba, affaire drogue moo leen fay yóbbu. Lu bëri, la plupart, parce que dañ leen gis en possession de marijuana, ñu daal leen di jàpp, daal leen di tëj ay ci loolu noonu. Moom daal dafa jugé loolu dafa ñàkk fayda daal. Donc lu ci loolu la bëgg nag mu daal di promouvoir cannabis légal, loo xamante ni foofu noonu seen poste bi ak moom ak Rihanna sax moo nekk kii moo koy jàppale ci entreprise boobu noonu.
Bettu ma de moom.
Rihanna.
Rihanna rek ak dëgër fitam.
Rihanna moo koy jàppale ci kiyam boobu, entreprise boobu noonu mu bëgg a taxawal. Léegi seen poste, seen entreprise bi ñu ngi koy bëgg a taxawal foofu noonu ci Californie. Foofu noonu xam ne état boo xamante ni dañ faa kii, marijuana dafa légal.
Dañ ko légaliser.
Dañ ko légaliser foofu. Du buñ ko fi defee du am peine de prison, du am dara, parce que foofu ñoom dañ koy def. Donc du marijuana boo xamante ni c'est à but kii médicinal, mais à but récréatif.
Yow da ngay publicité wala? Ah.
Li fi xew rek lay indi.
Ah waaw, yow ba waaye léegi nga téye marijuana bi rek, marijuana, marijuana, waaw, baax na. Dinañ la jël si de.
Fall, li fi xew Di wax lan moo fi xew nag.
Waaw, baax na. Waaw, ñëwal.
Sénégal ak bitim réew. Loolu mooy xew bitim réew moo fa jëlee tey. Donc moom Fall, yaa ngi tax perdre naa la fii sax.
Na la bàyyi nag nga amaat la fii.
Waaw. En tout cas daal, waaw, marijuana bi.
Waaw, c'est moom dañu man bi ma biñ ko ñu bëri buñ ko lii dañu yaakaar ni abus médicinal la, mais abus récréatif, maanaam di ko utiliser ci sa bànneex, di foo bégee ak yooyu noonu daal.
Ay waay.
Loolu moo nekk butam nag.
Pour blow flow quoi.
Blow Légaliser ko foofu ci Amérique.
Ay waay.
Cey, indeeti nga lu fi xew bu doy waar. Man xaw ma sax lu ma war a wax ci mbir mi, ndax mbirum yàmba moom ah.
loolu loo ciy wax? Loolu loo ciy wax? Di nga ci wax ni marijuana bi ña ngi koy légalal ci Amérique, ñu dee ne yow yaay seen correspondant au niveau fii nii ci Sénégal. Man.
Xaaral ma noppi ci wallaay.
Passe seulement l'information.
Ah waaw, l'information ngay passe, waaye yow li ngay passé information bi ci boppam comme dafa neex quoi, dafa neex ni nga ko passé, mel ni koy publicité.
En tout cas Doy na waar ah Fall Khadija, li mu indi nii doy na waar trop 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 trop.
Mi ngi noonu.
Mbirum marijuana moom ak yàmba ak yu ni mel, man xam naa ni du ma ci mën a sori.
En tout cas daal, gone yu bare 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 fi ñu toll nii, ah, xamatuñ fu ñuy teg seen tànk ndax yàmbaa bi. Waaw, loolu moom maa la ko xamal. Ma indi leen benn lu fi xew.
Ay ca boog.
Mbir mi mi ngi xewee fële ca Sédhiou. Tegam yàmbaa ngeen di wax, nu waxaat ci yàmbaa ji rek, segam daa xew.
Ah, comme yow ñu mujj nga ko ñemee ay.
Ah mais xam nga askan bi ci jëmmi boppam, mbir mi dugg na fi dugg boo xam ne am na fi am doole boo xamante ni génn ko fi du yomb.
Dëgg la.
Te booy yu bari, jeunes yu bari ñu ngi dof. Ah, bu fekkente ni dañoo am ay wujju yaay yu nekk seen kër yi, ñu naan wujju yaay jaa ko liggéey, ah daa njàng ba njàng mi fees ci boppam, njàng mee ko dofloo.
Sama tante moo ma dofloo.
Ah, fekk na du dara waralu ko lu dul tux gi nga xamante ni moom la ñuy tux. Kon yàmbaa bi baaxul. Booy bàyyi leen yàmbaa bi bu ngeen bëggee jàmm ak salaam. Ayca, lii mi ngi xewee ca Sédhiou. Waa gendarmerie bu Sédhiou ñoom ñoo jàpp lu toll ci 64 kilogrammes de chanvre indien ak ay produits pharmaceutiques. Yaa ngi dégg? Yoo xamante ni ñi ngi ko jàppee ci benn waay boo xam ni nee ñu du sénégalais, maanaam nationalité am dañ waxuñu ñu nationalité am exactement, mais du ab sénégalais. Ñu jàpp ko mu nekk 65, 64 kilogrammes de chanvre indien. Mu duggati ci askan bi. 64 yooyu, ñan ñoo koy tux? Ñan ñoo koy jënd? Ñan ñoo koy jàllale? Ñan ñoo koy tas? Ndax gars yi fu ne lañ koy tasee. Ñii ci ay saaku ngooñ lañ koy dugal di ko tas, ñii ci ay pneu lañ koy dugal di ko tas. Yamba bi daal bari na ci askan bi. Bari na fi, bari na fi. Te faw daal ngeen wax ak gaañ yi ci yamba bi.
Doy na waar ah Khadija, doy na waar trop. Fall, xam nga yaa ngi wax ci biir tas bu am sama xel ci lu mu dem.
Waaw.
Parce que barki dem rek maa ngi seetaan benn vidéo, ay gars yu nekk extérieur doon yónnee benn seen conteneur, seen ay benn GP, seen ay bagage. Yónnee ko fii nii Sénégal. Ñoom ñoo nekk Sénégal plutôt, am ku leen koy yónnee. Mais ki leen koy yónnee seen moroomu sénégalais comme ñoom, ay sachet mbir mi yambaaj ci boppam. Yu ndaw la jël di simulé ko ci suuf ay dàll basket. Xam naa ñooñu ay jaaykat lañ.
Ay jaaykat lañ ci suufu semelle basket yi, ci lañ jël yamba bi di simuler ko ci ba mu bëri, ba mu bëri, ba mu bëri. Ñooñu filmer ko di ko wane nii nii. Xoola, imagine toi, heureusement que affaire bi jàll na ba egsi, mais loolu imaginaire bu ci yamoon ci police wala dara, ñoom ñu jàpp leen, sa moroom sénégalais di def loolu. Finalement ban sens la am? Léegi mooy tas boobu rek. Finalement circuit bi yaa ngi naan fan lay jaar, mais day fu ne dañ lay wax ba parfois benn fu muy jaar sax, comme liñ naan loo xamante ni tegu sa bët wala yow fekke woo ko, danga naan amul, fekk am na. Ay circuit yu doy waar fu ne, fu ne, fu ne rek ñu ngi jël yamba bi di ko fi dugal, te mu nekk mbir mu doy waar. Man mbirum yamba moom jaaxal na ma si biir Sénégal.
Jaaxal nañu trop sax. Ñoom dama yaakaar ni dañoo xamul inconvénient ak danger bi nekk ci utiliser yamba boobu noonu.
Xam nañ ko de, Khadija, mais boo ko tuxee ba ni tàcc, xam nga doo xamante danger, doo too ko faale. Dama yaakaar ni loolu la.
Da ngay bëgg a doon.
Maanaam xam nga mbir mi, tux mi nekk na loo xam ni ku ko xamul sant Yàlla, ku ko xamul rek, ku ko dul tux rek santal, ndax ku ci xës ba mos ko, ku ko ci xës ba mos ko benn yoon, ñaari yoon nga mosaat, jeex na. Te nu muy ñëwee ci nit ñi mooy da ngay gis koo xam ni day nekk ci benn groupe di ànd ak ay xaritam, ah, kenn ci xaritam yi nekk emprunté, tooñu ma emprunté yi, mais souvent dañ ñu ci bari ci loolu la ñuy yëngu. Ñii ci oto yi la ñuy nekk emprunté oto, ñii ci jakarta yi, yeneen ak yeneen. Da ngay gis nag di fréquenter benn groupe boo xamante ni foofu lay bokk. Yow nga nekk élève wala nga nekk leneen ak leneen, wala soit sax kooku ñëw di la présenter, yow mi élève bi, di la fréquenter, yow mi élève bi, fekk ngay tux. Comprendre mu commencé booy mosal affaire bi neex na de, nga mos benn yoon, nga mos, ñu waat booy mos. Bu yàggee day dem ba yow kenn dootu la wax mosal, mais da nga naan booy nañ dem jëndi, nañ dem wuti. Fan lañ koy wutee? Ndax lan? Xam bi nga ko xam ba pare. Drogue lay doon ci yow loo xamante ni chaque instant boo ko deful mooy loolu. Comme ñu feebar ñi rek, comme gars yi nga xamante ni dañoo am feebaru jigéen, ah, bu ñu xësee ba xam affaire bi, xamaat affaire bi, ah, dañuy dem ba toll ci état boo xam dootuñu ko mën a muñati. Loolu moom mooy tax ñu ci bari ci ñenn ñi di dem di sëgg ci xale yeeg yooyu noonu. Kon mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Booy arrête yamba bi, dimbali leen ci ngir Yàlla.
Nañu ci dimbali ngir Yàlla en tout cas, parce que jamono ji moom affaire bi takkar naa si trop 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 ci biir Sénégal, takkate naa si na fi bu baax a baax a baax, te da ngay jëm jël ay yenn secteur de métier yoo xamante ne yaakaaroo ko fa woon sax. Nga fekk mbir mi foofu lay jaar, foofu la affaire bi gën a taree. En tout cas doy na waar bu baax a baax. Su ko defee Khadija, ma bàyyi la nga ñëwaat ak mbokku internet yi ba tey ci beneen lu fi xew.
Beneen li fi xew bi nag mu ngi xewee foofu ci Brésil, benn
Moom de moom.
Tey daal waa bitim réew nga
xëyee. Man daal man kii jaaxal na ma, yow Brésil.
Moom waa diaspora lay représenté.
Diaspora bi xam naa ne du ngeen wax dara de, am ngeen ku leen représenté ci plateau bi, koo xam ni moom lépp lu mu leen indil lu ci bëri bitim réew la jógee. Doxalal.
Ça nous concerne aussi parce que benn Sénégalais la ñu rey foofu ci Brésil.
Oh.
Ak tamit beneen Sénégalais bu ñu rey foofu tamit ci Italie.
Oh.
Foofu lañ ko fekk à bord d'un train. Donc ki ñu reyee foofu noonu ci Brésil mu ngi tudd Ibrahima Amar. Moom nag foofu noonu la doon liggéeyee, foofu noonu ci Porto Alegre. Je pense que noonu la, Porto Alegre au Brésil. Donc ñoom moom dafa joteloon ak benn collègue am fu muy liggéeyal, ku muy liggéeyal la joteloon foofu, benn brésilien la joteloon foofu noonu fu muy liggéeyee. Donc ci la ñu doon xuloo ba xuloo bi tàng daal. Après nag brésilien bi daal di koy ne dinaa la rey. Foofu la ko menacé ne ko dinaa la rey. Léegi après nag bi mu ko menacé loolu, ci la brésilien bi génn. Bi mu génnee nag, après mu daal di ñëwaat xaar ba sénégalais bi génn si biti, mu daal di koy tirer ay pistolet environ sept coups.
Laa ilaaha illallaah, sept coups. Noonu noonu.
Maanaam daf ko tirer sept fois. Après nag ci la dee ci saa si.
Laa ilaaha illallaah.
Maara day
maara day taali kay. Ah waaw, moom foofu moom ndax wóorati naa dema.
Jaar naa laaj.
Daal léegi ak italien boobu noonu tamit nag xamaguñu nag kan la, mais ñu ngi daal di ubbi enquête. Foofu lañ ko fekk mu daal di dee foofu ci wetu train bi foofu noonu ci Italie. Donc nag police italienne bi daal dina tijji enquête pour xool lan moo waral.
Ah, italien bi xamaguñ lu ko rey, mais ki Mais ki nekk Brésil moom.
Sénégalais.
Ku nekk Brésil moom parce que collègue de travail moo ko rey.
Moom xam nañ Waaw, mais ki nekk Italie moom xamaguñ lu ko rey.
Dañ ko fekk noonu rek mu dee, xamuñu lan moo ko rey. Donc dañu ouvrir enquête pour xam, pour saytu lan moo ko rey daal.
Doy na waar.
Cey, ëpp na tool kay di dem, parce que dafa récurrent ñuy wax ay crime fële ci extérieur yoo xamante ni ay sénégalais, même bu dul sénégalais, peut-être nation yoo xamante ne ni c'est les nations noires lañ bokk, ñu ni rey nañ leen wala yu demee noonu. Parfois mën na nekk racisme, parfois autre chose, te lu ci ëpp sax dama naan racisme lay doon, parce que foofu problème la fa. Kii nii man leen rek laay wax, j'espère juste que comme ñoom nee nañ pays de justice bi, justice moo fay daw. Moom brésilien bi nga xamante ni moom moo rey suñu naataangoo boobu sénégalais boobu noonu, ak lu ñu mën ci woon jote, ah, j'espère que yoon dina ko seet ba gis ko, teg ko loxo, et que daan yu ñu ko war a teg ñu teg ko ko, parce que bu fekkoon tey jii suñu mbokk sénégalais bi moom moo ko rey, moom moo fa rey brésilien, kon kenn waxatu ko.
Gis nga barki démb femme belge bi nga xam ni moom la nu faat fii.
Kon kenn waxatu ko.
Jëkkër ji gis nga ni mu demee. Ñëpp ci jot, ñëpp di ko ngaw ngawee di ci wax. Fépp leen wax. Te bàyyi affaire u jaari saw def na nii ak kii def na na ak ka ca des def na nële. Wax leen ci sunu nit yi, doom yi nga xam ñi ngi faatu ci extérieur. Gis nga seen buzz yi nga xamante ne moom la ñuy jël di ko yëgal ci kaw, di ko waxtaane. Ah, buzz yi ñuy jël, kii saaga na kii, kii dagg na kee, kii wax na kee, kii xas na kee. Nañ wax ci suñu doom yi nga xam ni ñu ngi ci kaw, ñu leen di rey.
Waaw, am na lu ko gën a important moom.
Ah waaye nan wax ci loolu. Moom moo gën. Waaye ku fi dàq saaga yow la ñuy waxtaane. Ku fi dàq xaste yow la ñuy waxtaane. Ki nga xam ni moom moo dàq wax waxi ñàkk fayda yow la ñuy gën a seetaan. Ndax lan? Réew mi toll na foo xamante ni faaw nag ñu changé jikko yi nag. Delluwaat ci li nu fi ñoom maam bàyyiloon. Neexul nit jóge ci askanu sunu gaal dem extérieur daanu dooleem, ah, nu faat ko, ay mbokkam ñàkk, ñëpp perte. Yow ab liggéey liggéey donc sa collègue loo ci dóor ay sept coups. Sept coups.
Surtout coup en tout cas mooy li may wax rek, parce que mooy problème boobu ngay wax naan nañ wax ci suñu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi leen di boom fële. Mooy toujours problème mu complexe, parce que boo seetee bu nekkee nit ku weex la, ñu rey ko wala dara, automatiquement da ngay gis ampleur bi mu jël, dañ ciy taxaw ci saa si, te ka ko def dinañ luqati ko ci man la première 24 heures yi du ko génn wala 48 heures yi ñun la jàpp nañ ko ni ko ràpp si kaso bi. Mais tey ji bu fekkee bakkanu nit ku ñuul moo rot, ñu jël affaire bi di traîner, di traîner, di traîner, parfois sax kenn du ci jot, parfois du am suite. De c'est comme si que dafa mel ni bakken daal dafa am bakken yoo xamante ni yii moo sut yee ca des.
Waaw, kii dafa day jàmbaar rek mën a def ay recherche, indi information yi.
Parfois c'est la question
Mais bu fekkonte ne ab tubaab moo dee fii ci Sénégal, information yi kii duñ ko dégg fii ci moom. Ñu du leen ko dégg bien avant. Di leen ko xam bien avant. Di nga dégg écho yi, ñëpp di ci wax. Mbedd yi foo toog nit ñi di ko waxtaane. Ah, su fekkonte ni kenn moo saaga kenn tey ji ci dëkk bi, noonu lay demee. Ah, kon lan moo tax nit faatoo fële extérieur indi te nit ñi waxuñu ci, expliqué wuñu ci, defuñu ci ay débat, waxuñu ci, ah, naqarlu ko ba ñëpp xam ne naqarlu nañ ko. Waaye ñoom diw réer na, diw lii na, diw saaga na, diw naana, loolu rek la ñuy waxtaanee. Kee ay mbokkam perte.
Ay mbokkam ñoo mujj perte, ah, comme ni nga ko waxee. Mais rek li ma waxoon ci njëlbeen ba, j'espère juste que justice du def li nga xamante ni mooy arbitraire, maanaam far benn côté wala far fi nga xamante ni foofu la dëkk. Nañu def yoon li nga xamante ni moom moo war, parce que bakkanu doomu aadama dafa fort. Te nit ki xaw ma ko, mais ñàkkul mi fi bàyyi njaboot, mi fi bàyyi yaayam, amaana am na soxna, amaana am na ay doom, te mu leer la ni ñi nekk extérieur parfois ay soutien de famille yu dëgër la ñuy nekk ci seen ay famille, ñooy joxe dépense, fay courant beeg yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ñoo koy gérer. Kon loolu lépp nga jël ko xañ leen ko ci benn dispute ak li ngeen jotee lu mu mënti doon, te li ma leer ba leer, boo demee lu ñàkk fayda lay doon, parce que xam nga tubaab moom da nga koy tooñ ci lu ñàkk fayda, léegi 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 mun la dama lay rey, te ni mu ko waxee noonu la koy defee. Mën nañu am affaire lu ñàkk fayda la nga jël ci bakkanu doomu aadama noonu. En tout cas c'est déplorable, Khadija.
Juste pour encore préciser, maa ngi wax sànq ni sept coups la, mais cinq coups la ko dóor. Cinq coups de pistolet la ko dóor, ci la daal di deewee ci saa si. Léegi nag ñu ngi ñaan.
Waay waay, gis nga Khadija, cinq ak huit a ci yam. Gis nga benn coup donc ma waaw, xam naa, xam naa, xam naa, xam naa, mais benn coup dong, benn coup rek waruñu cee waru koo yëkkati di ko jëmale. Gémmañu fital gi rek waruñu koo yëkkati. Waaw, ak lu mën a xew. Gémmañu fital gi waru koo jël jëmale ko nit ku ñuul ki. Ndax lan? Kii dafa jàpp ni ñuul na, moom dafa xees, kii ñuul na, man mën na ko nu mu tuddati. Defal ndànk rek, boo moytuwul ñi ñuy xeesal fii ak ñëpp laay xaaral rek.
Muñ ci boole li ci bokkul nag.
Ah.
Khadija, ñu dem si beneen lu fi xew.
Li.
Léegi foofu non, damay bañ a waxaat ngeen wax ma léegi.
Waaw, baa ma dugal la Sénégal le temps que Baa ma dugal la Sénégal.
Khadija, Est-ce que duñ dugg Sénégal
le temps que waaw, man waa kii moom kenn ko yóbbu extérieur, def ko foofu correspondant.
Ndax Correspondant Thiès Info, waaw.
Ah, bàyyi ko fa.
Ayca, nañ def loolu.
Mais tamit rajo bi nag.
Waaw, web rajo Diaspora.
Rajo Diaspora Sénégal.
Waaw, faaw ngay wax ci wax ak waa diaspora bi. Mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mais daal doy na waar. Madame kii.
Madame Diaspora.
Madame Diaspora.
Waaw, léegi kon en attendant, parce que day mel ni yëf yi day xaw a tubaabe moom ëpp.
Waaw.
Léegi nañ dugg biir Sénégal. Daal di jaar fële ca Kër Massar.
Kër Massar, waaw.
Wax benn mbir mu doy waar lool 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 mu fa amoon. Ndax foofu ca Kër Massar dafa am benn kër boo xamante ni dafa am sàcc bu fa doon ñëw di sàcc. Ñëw na fa nag bi mooy quatre fois, parce que bi mu fa njëkkee ñëw sàcc na fa téléphone. Ñaar ba ñetti téléphone. Génn dem ni mër yóbbu ko. Deux ñaar yeneen ñaari yoon yi mu fa ñëw dañ koo tëbal, dafa doon jéem a dugg, xale yaag waa koñ ba dàkk ji ko mu dem. Quatrième fois ba mu ñëwee.
Wax nga moo bu garaaw. Dañ ko tëbali.
Fal damel.
Waaw, tëbali nañ ko, dañ ko tëbali.
Dañ ko tëbali, waaw, mu daal di daw. Quatrième fois bi nag bi mu ñëwee dafa def jéeyo, parce que dafa ñëw quatrième fois bi fekk borom kër gi génn, soxnaam naka noonu, ki nga xamante ne moo di ay doomam. Kenn rek moo fa newoon daanaka, muy kii di Astu Mbeen. Astu Mbeen moom xale la bu toll daanaka ci 17 ans, maanaam majeuragul. 17 ans la am, 17 at. Fekk ko mu togg añ ba pare dugg ci biir benn néeg noonu, fekk papaam juste, mook papaam ñoo nekkoon, mais papaam dafa añ ba pare rek génn am fu mu dem. Ci laps de temps boobu sàcc bi ñëw na dugg si, fekk fa Astu Mbeen ci biir néeg bi. Astu Mbeen dafay tourner rek yam ci moom, ni ko: "Waaye yow dangaa ñëwati?" Sàcc bi mu ni ko: "Waaye yow danga ma xàmmee?" Mu ni ko: "Xàmmee naa la, parce que yow yaa fi ñëw ñaari yoon di ñu roñ."
Ay waay.
Dégg nga de?
Waaw.
Mu ni ko: "Yow yaa fi ñëw ñaari yoon di ñu roñ rek." Sàcc bi ni ko: "Dootoo ko defati, kon du ci dalati, comme danga maa xàmmee, dootoo ko defati."
War ko woon a xàmmee.
Waaw, ci noonu kenn du ko xàmmee. Ci noonu, waaw, ci noonu nag mu jël li nga xamante ne moo di poche am, mu yor fa, yoroon fa almet. Xam nga sàcc moom ku ko wax di nga wax tuxu ca wet ga, wax yeneen ak yeneen.
Man daal.
Waaw, maa ngi ñëw Fall Damel, nga wax sa cri de cœur après. Ci noonu la kosete li nga xamante ne mooy li mu yoroon, taal rek sànni ci biir néeg bi. Ni Astu Mbeen di dawee di génn, mu ba ma xaat ko ci biir néeg bi, mu daanu, mu tëj buntu ba, caabi ko si biir, sànni caabi bi dem yoonam.
Waaw.
Astu Mbeen lakk, dafa lakk, waaye liñ naan Yàlla moom bu waxul waaw rek xamal ni waxul waaw. Heureusement que Astu Mbeen mi ngi dund jamono ji, mi ngi ak bakkanam, donte nag yaram bi, loxo yi fii yëpp, kanam gi lakk na. Mais alhamdulilah, mi ngi ak bakkanam, comme papaam ni mu ko waxee rek. Nee na lii moom néeg bi boo ko gisee ci biir mi ngi lakk ba ñuul kukk, bagage yu bari nekk fa lakk, nga xam ne lii daal kéemaanu Yàlla suñu borom la. Waaw, kéemtaanu Yàlla suñu borom la, da cee warul woon a faatu rek, comme ni papaam di waxee. Mais mu nekk mbir mu doy waar, parce que yow sàcc yaa ngi sàcc, te c'est comme si que sàcc bi moom dafa am complice si koñ ba, wala dafa am ku koy informer, parce que kër bi quatre fois ñëw na fa. Première fois mu jël téléphone yi, yeneen deuxième fois ñu tëbali ko, troisième fois bi da ngay xool paa bi génn, mère bi naka noonu, magu ki nga xamante ne moo di Astou Mbène dafa ñëw wàcc dem génn. C'est comme si que daf koy am ku koy informer.
Waaw.
Ci mbir mi ni waaw, dafa mel ni xam na système bi, affaire yooyu noonu. Mais yemoo ci sàcc, mais nga ñëw di def li nga xamante ne moo di attentat à la vie humaine, parce que kii, comme ni ma ko waxee rek, Yàlla suñ borom moo ci teg loxoom. Waaye néeg bi bu ngeen gisee image yi ni mu ñuulee, bu ñu laa nit génnee na fii ak bakkan, doo ko gëm. En tout cas man doy na waar trop, comme doy na waar.
Ëpp na tool kay moom kay tey kay moom seen li fi xew yi moom man daal damaa jommi man. Ma ne ko man daal damaa jommi, Khadija.
Métti na lool. Bu sensible sax.
Surtout.
Métti na lool lool, même mu ngi mel ni man la dal de. Parce que nga jël nit nga lakk ko noonu, genre.
Avec l'intention.
Waaw, avec l'intention tamit. Kooku il est inhumain, du nit.
Mooy yàmbaa gi rek, mooy li ñuy wax.
Tux mi rek.
Tux mi rek, ni ko Fall di waxee.
Tux mi rek moom daal gis nga ku ci bawul tux mi le dina la def looloo xam maanaam dalay yokk fit, góor fit gi kii doon wax léegi. Boo dee tux góor fit ngay doon. Dalay yokk fit de, dopage yi gars yi dopage yi ñuy jël di dopewu nii. Ah, góor fit la lay def, da lay yokk fit, tux mi la. Parce que tey jii imaginel koo xam ni genn kër nga nenn leen rek di sàcc. Yow xanaa bu njëkkoon sax sàcc danaa ragal. Ah, fu mu dem sàcc fa ñu xam ni ñu xëy di waxtaane naan sàcc bi, sàcc bi bu ko yëgee dootu fa demat. Waaye yow nga dem fa sàcc.
Dem fa quatre fois de suite.
Waaw, ñu waxtaane ko nga demaat, ñu waxaat nga demaat, demaat, demaat ba muy ñeenti yoon. Ndaw si ni xàmmee naa la.
Nga taal ko. Nga ni da nga koy taal. Yow loo ci taal?
Noppiloo.
Xanaa peut-être nga wax ko sax mu baal la ak yooyu noonu, nga jéem a daw sàng ma sutura.
Kon day nekk nit.
Segam sàcc moom amul ngor, amul kii nu mu koy tudde, jom, amul vergogne. Ah, nga jéem a wax ak moom, sàng ma sutura ak defal lii, defal laa, mu dimbali la sax, baal la.
Ku suturaal sa bopp kay kenn du la suturaal.
Ak lan mooy ndey sax Yow góor ni léng ni fëng ni dëng ni mbaam di sàcc. Man loolu laa mënta concevoir. Góor ni léng liggéey yi ne fi ni xas liggéey woo lu dul di sàcc. Ndax lan?
Doy na waar. Man daal li may wax daal mooy ba xam kooku noonu def ñaawteef bi, ba xam loxo teg na ko yoon wala.
Waaw, jamono ji nag ba tey enquête bi mi ngi en cours, mais kenn jàppagu ko parce que dañuy mër dem daal di rëcc.
Dégg Dégg li mu waxati de.
Lu mu waxati?
Nee na ba xam loxo teg na ko yoon.
Bàyyi ba xel sax si
Bu ko loxo tegee yoon de, musiba dara.
Ba xam yoon teg na ko loxo, loolu laa bëgg a wax, Fall.
Fall, bàyyi Khadija waaye.
Macha Allah.
Non, yoon tegagu ko loxo, Khadija. Jamono ji enquête bi mi ngi en cours et que ñu ngi koy wër. Parce que xam na ni jéeyo ji mu def jéeyo ju rëy la, parce que attentat à la vie humaine la def, au delà de sàcc bi ñuy wax. Nga def ko quatre fois, dugg ci kër jàmbur, leer peine bi lay xaar rek, peine bu rëy la. Waxatuma la nga ne da nga doon jéem a jël bakkanu doomu aadama. Moom xam na ni moos buñ ne ko niib jàpp, dootu ko defati ci àddina. Moo tax jamono ji ñu ngi koy wër ba tey.
Macha Allah, am na solo. Ah, ayca, lii nag moom fii la xewee moom ci askanu sunu gaal. Man du ma jël roppalaan gi, man moom damay toog nii rek, paas laay def rek dem Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Waaw, dem ba ca fa nga xam ne moo di Pikine. Benn xale bu jigéen moo fa faatu. Ah, xale bu jigéen moo fa faatu.
Maa la day taal.
Maa la wax lii, bu am 20 at. Waaye li ko faata doy waar. Li ko faat moo yéeme.
Lan moo ko faat?
Moom ci jëmmi boppam dañ ko maye. Waaw, dañ ko maye mu am jëkkër.
Ndeysaan.
Jëkkër ji nekkul Sénégal. War a ñëw une semaine avant. Ñu mu yëg ni jëkkër jaa ngi ñëw. Mu daal dem wut ay sirop, ay comprimé. Xam naa dafa nekk taay fil ba mel ni Daba. Wala Khadija, ndax yéen ñaar ñëpp foog naa ay taay fil ngeen. Ah, mu ni mu jàpp ni moom bu naanee comprimé yi ak sirop yi dina toll nenn ni dina ponkal. Xam nga far Yàlla la mu ca jël xaw a ëpp ngir yokk yaram bi. Loolu daal di koy yóbbu laaxira. Mu daal di ciy faatu noonu. Te borom kër bi jotute sax yëg si laataa muy faatu, mu faatu noonu ca Pikine. Mu nekkati mbir mu doy waar.
Lii de xanaa
Yokk sa bopp, xam nu mu ko doon waxee, yokk sa bopp far Yàlla moom la ci.
Lii de mooy daj dëpp gi xanaa moom. Lii de man Khadija tey ngaa ñëw, xamatuma sax lu may waxati.
Man kay.
Ah, yéen da ngeen a bëgg yu am yokku de. Da ngeen a bëgg yokku de.
Dama ni maanaam su ma la déggee, ndaw soosu dafa am borom kër, borom kër bi war a ñëw une semaine avant.
Waaw kay.
Te moom daanaka tayfin la ba mel ni man.
Waaw kay.
Mu dem uti mooy sirop yooyu ñuy jaay naan la day yokk ay waaw nangam ak nangam, da ngay toll nu la neex, da ngay jongama.
Waaw, mais taay fil dafa rafet yow.
Déet, wax ma sax budul taay fi. Dama ni nit da ngay dund pour nit ñi wala da ngay dund pour sa bopp?
Waaw, loolu jar naa laaj.
Nit da ngay dund pour def lu neex nit ñi wala du ngay dund yow pour nekk yow bien dans ta peau? Man loolu laay laajte, parce que bu fekkente ne ni la Yàlla bindee yow kay, day mel ni Yàlla suñu borom mi la sàkk ni la yow nii laa la bindee, nii laa bëgg nga mel ko. Faal, nit a ngi dox amul ay loxo.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne amuñu tànk, am na ñoo xam ne gisuñu, am na ñoo xam ne dégguñu, ak yeneen ak yeneen. Yow Yàlla bind la, yaa ngi yor yooyu yëpp, yaa ngi dox, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. En plus de ça tu as la santé. Ngay dem nga ni Yàlla suñu borom ni nga ma bindee neexuma.
Waaw, bëggoon a bëggal jëkkër ji rek.
Mais bëggal
Bëggoon jëkkër ji ñëw ci askanu sunu gaal kontaan ci moom.
Ba takk ko.
Waaw, kon jarul changer, jarul muy changer, parce que jëkkër ji noonu la ko gisee ba takk ko. Kon nag waroon naa wéyee noonu rek, mais tamit Yàlla waxoon ni deew.
Falay yam. Waaw, loolu tamit buñ ko fàtte, parce que Yàlla suñu borom moom su ne noppi na rek noppi na, quel que soit circonstances yi mu demee. Mais ci jëf bi daal li ma ci mën a wax déjà di masaw njabootam, di ko jaal bu baax a baax, di wax Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana. Xëy na itam xelu xale rek moo ko jàpp ak fi jamono tollu, waaye daal looy def na neex Yàlla, parce que am na yenn yoo xamante ni dara daf koo jarul ci àddina. Comme ni ko Khadija waxee, sa jëkkër bi mu lay gis noonu la la gisee woon tamit, noonu la la bëggee, noonu la la takkee. Mais nit da ngay gëm sa bopp. Am na yoo xamante ni moom ñàkk a gëm sa bopp la bu baax a baax a baax. Et puis lan mooy am yaram ak lan mooy sew? Parce que je pense que li gën a am importance mooy macha Allah, sa cër yëpp mat na, macha Allah, yaa ngi, tu as la santé, yaa ngi dem dox say soxla. Am na nit ñoo xamante ne il donnerait tout pour am loolu, parce que seen ay cër manqué na, ñii leneen ak leneen yoo xamante ne bugguma ko sax tudd parce que day tooy xol. Donc yow Yàlla may la loolu, na nga ko santee ci lim la may bu baax a baax a baax. Ay am yaram, ay dangaa sew. Te aussi Khadija, dafa am benn problème buy posé ci société bi. Nit ñi dañuy parfois di juger nit Ci loo xamante ni day jouer ci seen mentalité. Physique dafa nekk aspect boo xamante ni day jouer bu baax a baax ci doomu aadama. Nga xool nit ki ni ko dangaa ñaaw tey, bu ñibbee toute la journée yàq nga journée, loolu lay xalaat. Yow sa lii bi dafa mel nii, yow sa nii daa mel, yow moom da nga sew temps yi, yow da nga pata temps yi, yow xanaa doo lekk. Rey nga doo nit ki bu fekkee kooku amul mental bu fort, parce que am na ñoo xam ne Yàlla may na leen mental bu fort boo xam ne loo leen wax ñoom lijjantiwuñu ko, mais am na ñoo xamante ni loo leen wax day jouer ci ñoom te mën na pousser nit ba muy dem di xaru bu fekkente ne mentalam kiiwul, dëgërul.
Boo amul mental d'acier rek, doo mën a dund fii.
Surtout Sénégal bii.
Surtout Sénégal, dañ lay développer ay complexe yoo xamante ne yow amu ko woon.
Effectivement.
Ay da ngaa sew, ay sa lii xoolal ni mu mel, ay lii ni mu mel, genre boo amul mental d'acier rek doo ci génn.
Doo ci génn.
Daanaka kooku bëggoon na def bëggal kii yëpp jëkkëram am ay forme, parce que fii moom Sénégal ñoom dañoo am ab rondeur daal.
Te boo demee du sax jëkkëram, Khadija, dogguma la, te boo demee du sax jëkkëram, mais entourage am wala ay copines ñu naan ko yow moom ni nga mel nii en tant que jéeg bu mel ni yow, sa jëkkër di ñëw, waaw, da nga am noo war a mel, affaire yooyu dans Effect fekk ne moom.
Waay jaaw. Roy dàq, roy ba dàq rek, roy ba dàq rek. Gis nga ba monté ans ñëwee ci askanu sunu gaal. Monté kii damay bañ gaa yi kiyati ba rek, ah, monté ay ans ak ay fes ak ay dënn ak yu ni mel, ah, yokk lu ne ngeen yokk ko, xef yi dañuy yokk, ah, wee yi dañuy yokk. Sénégal yi léegi ñoom lépp la ñuy yokk.
Naturel daal amatul.
Léegi yow nit taay fil ak gaa ñi ni ñuy wëree taay fil, gaa ñi dañuy wër ay taay fil, ah, yow nga nekk taay fil, mel ni nga war a mel, macha Allah.
Ay yenn post yi ñuy dugal ay Instagram wala Facebook, xale ji, xale góor ñi, boo gisee seeni commentaire ci photo yi da ngay Parce que ñoom nit ki dafa xool boppam ba dugal post photo boobu mu neex ko.
Waaw. Waaw. Booy
Waaye da ngay gis dañ koy critiquer. Sa bopp bi ni mu mel, ni nga def sa bopp bi, yow lii mooy lan, sa yaram bi, xool sa taay bi ni mu mel. Loolu noonu yëpp day traumatiser nit. Comme ni ko Rocky waxee, boo amul mental d'acier rek doo ci génn.
Ah,
Parce que critiquer nit, gis nit ki moom nu mu mel nii neex na ko, à chaque fois nga ciy topp topp, danaan ah, man de mën naa def ci di pour ma mel nii. Du coup nit ñi dañuy bàyyi di wax ci man et tout ça. Da nga gis sa nit ku rëy pata. Elle se sent Dañ koy topp di ko wax, traumatiser ko ba lu nekk mun naan ko ba indil boppam ab feebar.
Bàyyi ñu dara, bàyyi ñu dara.
Mais loolu tamit nag dafa doy waar de, nit ñi war nañoo xool lu ñuy waxee.
Danga naan dafa doy, Khadija. Dafa doy loolu.
Waay, gis nga.
Dafa doy.
Da ngeen a bëgg mu jeex.
Ginnaaw doy waar dafa doy. Loolu Fall topp nañu ba 2020, 2021 sax normalement waruñu woon a ànd ak moom. Dafa doy, mbir yooyu jeex, parce que xam nga lu tax bu yemoon ci ay wax rek, mais dafay indi complication yu mel nii. Gis nga ndaw si nii, li ma la wax sànq, ay loxo copinam wala entourage am génnuñu ci te ñoo ko yóbbee lii nii tey. Gis nga dañuy dem ba xaru mën na ci nekk, surtout bu dee fii nii ça va, mais xam nga tubaab, bu dee tubaab yi nga xam ne ñoom, nañ ma baal ci kàddu gi, xaru daf leen a yomb. Da ngay wax ci seen physique wala dara lu mel noonu, daf leen di jaral xaru si saa si. Physique moo nekk loo xamante ni dafa sensible ci nit. Boo loo ci wax ci nit ki rek, man leen la bu demee këram toute la journée loolu lay xalaat.
Benn waay mos na ma ko wax, nee na ma jigéen boo ko waxee da ngaa ñaaw. Wala nga ne ko wala nga ne ko sa taat bu ndaw bi, wala nga ne ko da ngaa ñaaw rek, day gis boppam.
Surtout jigéen, surtout jigéen. Day gis boppam.
Day gis boppam, day jàpp ni da nga koo xeeb wala day jàpp ni moom defaruwul. Te dañuy sonn nag, yéen da ngeen di sonn suba ngoon, guddeeg bëccëg, seen yaram yi di xool. Tey jii Fall mi nga xam ne moom day dugg sangu diw rek génn, ah, bokkut ak Khadija mi nga xam ni faaw mu jéem a rëdd, jéem a def ay affaires yu muy def, ay capp-cappal ak yooyu noonu. Kon daal doy na waar daal, doy na waar.
Effectivement, sénégalais loolu la ñu war a bàyyi, xaste ak saboté nit ñi am jàmm.
Wax nga dëgg.
Waaw, mi ngi noonu Khadija. En tout cas loolu daal nañ ko teg ci suuf. Dangaa sew, dangaa pata, looy xaar ci am jëkkër, dangaa ko am jëkkër, looy xaar ci am doom. Dañuy lijjantee lijjanti, dañuy bàyyi seen kilo liibar fa ñëw di lijjanti sa xaaj genn waa liibar, comme niñ koy waxee. Il faut éviter ça. Aussi li may joxe comme conseil mooy jigéen ñu gën a gëm seen bopp, parce que ni ne Yàlla wàccee la ci àddina pour ngay dundal, nekk di dund à travers nit ñi. Da nga am sa mission sur terre, nga nekk ci ni nga mel, nga bëgg gis sa bopp, nga sant si Yàlla encore une fois, parce que am la santé moo gis moo gën loo mënti gis fii nii. Nga yeewu nekk si jàmm, yor di dox ak sa ñaari tànk, yor sa ñaari loxo. Am na nit ñu bari tey bëgg nañ ko te amuñu ko. Donc yenn détails ay dangaa sew, damay naani sirop, damaa am yaram, damay jéem a peer, yooyu yëpp ay détails la, ay deuxième la. Am na loo xamante ni mu gën a am importance ci àddina, mais nit da ngay am confiance en toi. Donc yow sa physique ni mu mel yow la concerné. Loolu amul beneen nit bu lay wax naan la changé ko wala neexuma wala defal nii wala defal naa. Nit ñi aussi nañ bàyyi di def loolu noonu, parce que day jouer bu baax a baax si mentalu nit ñi, Khadija.
Effectivement.
Ñu jàll ci beneen lu fi xew, ñu tukkeeti rek, ñu tukkeeti laay wax, ah.
Waaw kay.
Ñu tukkeeti.
Da ngaa ko nu tukki. C'est que moom munoo lijjanti ba du génn askan bi, génn Sénégal dem bitim réew.
Waaw, nañu tukki daal.
Waaw, roppalaan gi jëlal.
Waa, jël naa ko, yàgg na.
Ah, ca doxalal.
Egg naa Lyon de.
Moom wàcceegu ko woon sax.
Léegi foofu nag dañ ne un homme reçoit la première fois greffe de bras au monde.
Tekkil ko mbokk internet yi.
Dafa doy waar.
Wala nga tekkil ko Fall Damel sax laay wax.
Fall.
Waxal, waxal rek.
Un homme reçoit la première greffe de bras au monde.
Waaw, maanaam.
Tekkil loolu.
Yow kay waxal rek.
Fall, tekkil.
Non, xam nga man.
Xam nga lii laa doon wax, nee naa la tekkil ko Fall Damel.
Mën naa ko tekki, waaye suñu yaay yi ñuy seetaan te Thiès Info moom, macha Allah.
Waaw, tekkil, tekkil, tekkil leen ko.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw nag, kooku noonu tudd Félix Gretason, moom dañ ko daal di greffel kii loxo, maanaam moom.
Yokk.
Waaw, daanaka loxoom xam naa baaxul woon. Daal di jël beneen loxo.
Oh.
Beneen loxo nit daal di ko ci daal di koy defal. Loolu mooy greffe de bras. Léegi nag ginnaaw boobu kii bi, greffe boobu noonu dafa réussir ci li ñu jot, parce que am na 9 jours greffe bi boobu ba léegi bu ñu fa defee léegi am na 9 jours. Greffe bi daal di réussir après 15 heures d'opération. Maanaam bu ñu ko doon pooseel greffe bi jël na 15 heures, 15 waxtu loolu la.
15 waxtu.
Waaw, 10 waxtu.
15 wax moom.
Khadija, continue, kii bu ko topp.
Waaye du ngeen wax ci kii. Maanaam moom daa bëgg a wax français, wax olof, jaxase fii boole fee, moo ne noonu la de.
Jël na 15 heures.
Waaw.
15 heures la jël opération boobu noonu, greffe de bras boobu jël na 15 heures. Léegi bi ñu ko defee léegi nag am na 9 jours, mais nee nañu gisuñu benn complication. Maanaam daal opération boobu c'est réussi.
Réussi.
Léegi nag ñu ngi wax ne wàllum rééducation bi pour daal loxo bi Nu koy mën a utiliser comme si que loxo bu mu juddoo la.
Nu mu koy mën a utiliser waat.
Loolu nag dina dem durer 2 à 3 ans de Rééducation.
Rééducation. Ah, doyati na waar, mais en tout cas li ñu ci mën a jàpp mooy technologie moom tout le temps ak surtout médecine day avancer, waa science de manière générale day avancer lu ci bari bari. Greffe de la main, c'est une première fois nga wax. Waaw, c'est une première fois, c'est quelque chose à saluer aussi, parce que li may wax léegi nii rek, am na nit ñoo bari ñoo xamante ne ay waylaago lañ, am na ñoo xam ne maladie moo tax seen loxo ñu dagg ko fii nii. Donc dina tax ñoom ñu mën a bénéficier. Mais man, la question que je me pose mooy en fait bras bi fan la jóge? Si c'est des personnes décédées, sûrement moom lañ jël dugal ko, comment dire, laboratoire, armé waat ko. Xam nga tubaab moom dafa xarañ.
Waaw, dafa xarañ certainement, parce que ñoom foofu noonu ñoom boo décédé, avant nga décédé mun nga
Mën nga def don d'organe.
Don d'organe, waaw. Nga ni lii nii kat dama koy maye wala dara, tant que joxe woo, yaakaar naa dañu am autorisation kooku moo tax ñu jël loxoom, parce que ñoom lu nekk day tegu ci yoon.
Day tegu ci yoon, effectivement. En tout cas c'est une chose à saluer, parce que ñu baree bari yittewoo dañ ko ci àddina. Xam nga da nga daan gis ay temps nit bu amee laago dañuy bu fekkee tànk yi la, chaise roulante ngay yor wala dara. Ñu dem ba ci kanam gis prothèse yi commencé ñëw, loxo yi ay prothèse lañ daan def, même tànk yi.
Waaw, ca dogguma la.
Ayca, ayca, ayca.
Yàlla bu la loolu noonu dàkk doog comme ni ñu koy waxee. Dafa am suñ benn correspondante boo xam ni ma ngi ca Mbourkat ci mbir yi nga xam ni moom moo xew fële ca Mbourkat, mooy kër yi nga xam ni moom la ñuy déjjateeg yooyu noonu. Dañ koy bàyyi rek mu defal ñu li nga xam ni moo di situation bi, waxal ñu lan moo fa xew. Marème Coly, salaamaaleykum. Allo Marème Coly. Ay ca man nga yegg si ak jàmm ak salaam, wax nu lan moo xew fële ca Mbourkat.
Mën a nekk fenn.
Ñu ngi fii ci Mbourkat. Fii mooy site boo xamante ne dañ koo bëgg a déclassifier. En fait, les habitants avaient pensé que dañ ko déclassifier pour mën a habiter. Ñoom instant yi ñoom dañoo tabax seen kër, tabax nañ seen kër ba mu ni am na ñoo xamante ne sax pare nañu, waaye dafa mel ni dafa am beneen ndogal bu ñëw rek ñu mën a raser, dañu war pour raser kër yi. Loolu la population yi bañ nag. Tey jii nag mu indi nag fitna tuuti fii ca Mbourkat, ndaxte xale yi dañoo jóg rek taal pneu yi. Yoon bi mënee Mbour, Thiès Mbour dem ci mbalit bi moom dafa mel ni tey ji kenn mënu cee dem. Pour le moment oto yaa ngi dem ndànk-ndànk, voiture police bi fay saxaar si ak safara si moom mu ngi def liggéeyam. D'habitude les passants ñoom ñu ngi dox seen, ñu ngi vaquer à leurs occupations. Oto yaa ngi daw ndànk-ndànk ndaxte dañuy régulariser oto yi comme ça ñu mën a dem. Tuuti nii rek ci kanam tuuti rek amoon na ay sàndante xeer, ñi policiers yi di tirer seen lacrymogène, xale yi di sànni. Mooy xam naa xale góor yi nekk ci biir rek, parce que boo fi ma taxaw nii, boo séenee ci biir am na ay tàkk-tàkk yu ñu jot a def. Xam naa ay pneu lañ fa taal rek.
Ñun nag amuñu accès pour dem ba foofu, waaye ñoo ngi nii ci kaw tali bi. Dina ngi dégg sa riiru oto yi. Oto yaa ngi, oto baa ngi, oto police la, mooy seen oto boobu di buy sànni ndox mi rek moo nekk fii ci tali bi di jéem a atténuer la situation ak i fay saxaar bi. Mu doon nag loo xamante ne lu daw yaram, waaye aussi lu doy waar, parce que tey jii ñu nekkee sa Thiès, ay mbooloo ñëw di tabax, mu am lii rek xaw naa métti. Mais aussi nañu jàpp, nañu woo la population à la raison, parce que li métti na, mais teewul nag ñu war a ànd ak si seen xel pour mën a négocier aussi, parce que aussi boo xoolee la forêt classée moom, ça n'émane pas même de l'État, c'est plus fort que l'État, parce que ñoom forêt classée, boo xoolee FAO, ñoom ci lañ bokk, te aussi ñoom dañuy joxe, am nañu seen part de responsabilité ci biir kii. Donc wax yi du ma ci sore parce que le sujet reste à être maîtrisé. Mais li ma ci mën a wax rek moo di les habitants. Ñoom def nañu seen liggéey, ndaxte ñoom tabax nañu. Tey jii ñoom lu ñuy laaj, nee nañu ñoom dañ leen waa waroon a jox sommation. Yëgal, maanaam yëgal leen naañ dañ leen war a génn. Comme ça ñoom ñu préparé wu. Waaye jóg rek benn jour rek ñu gis ci ñi raser seen kër yi, loolu dafa metti te loolu mënuñu koo attan. Te boo xoolee aussi situation bi dafa metti. Boo sukkandikoo ci benn jigéen bi fi taxawoon rek, moom nee na moom mënut a imaginer tey jii borom këram génn àdduna, moom mu nekk fii ak njaboot ji, ci borom kër gi tabax kër gi, ñu ñëw di ko di toj këram. Moom loolu naqar googu mënu koo yennu. Mu doon nag Marème Coly fii man maa
Mariam, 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 balaa ngaa dem.
Laataa ngay dem, waaw.
Allo.
Oui, Mariam.
Laataa ngay dem.
Oui.
Ñu lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu ngay def ci terrain bi.
Oui.
Waaw, am laaj tamit bu ma la bëggoon laaj foofu, yaa ngi wax sànq affaire sommation.
Allo, je vous entends très mal.
Allo.
Allo, waaw, Marème.
Ñu ni foofu yaa ngi wax affaire Sommation.
Sommation.
Fall Damel, je t'entends très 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 mal, xaaral ma pousse rek pour mën laa dégg.
Waaw.
Waaw, soxna Marème.
Léegi.
Waaw, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi ngay def sur le terrain.
On est ensemble.
Ok, di wax ni mbir mi aussi tiis na trop ci askan boobu. Yaa ngi wax léegi say biiri wax affaire sommation, mais suñu.
Rokhaya, kooka la Rokhaya.
Rokhaya Ndiaye. Déggoo ñu de, oui.
Élève la voix, s'il te plaît, je ne t'entends pas.
Man yaa ngi doon wax léegi mbirum sommation.
Oui.
Waaw, mais suñu dégloo ki nga xamante ne moo di préfet, moom nee na envoyé woon na ay sommation plusieurs fois.
Oui.
Mais am na ci terrain yoo xamante ne ni ñoom nekkuñu ci yoon, moo tax ñu destruction boobu am tey. Liñ la bëggoon laaj mooy foofu ndax am na ay terrain yoo xamante ni ñu ngi fa ba tey wala yépp lañ détruire?
Ba ñëw rek ci wàllu sommation, xam nga man je ne fais que reporter les faits. Ce sont les habitants ñoo ko wax. C'est waaw, man loolu jógewul si man quoi, les habitants ñoo ko wax. Préfet moom nag bu jógee aussi wax loolu aussi, préfet moo ko wax.
C'est sa version.
Préfet du jóg rek jékki saa rek wax.
Effectivement.
Moom préfet lépp lu mu wax rek da koy teg ci yoon.
Effectivement.
C'est un état qui parle. Bon du voilà, loolu la. Mais maintenant ci beneen fànn bi mooy ci les kii fii am na kër yoo xamante ne rasé guñ ko. Parce que hier rek, hier maa ngi jaajëfal rek suñu confrère boobu nekk Seneweb, di Momar. Il était là. Ba mu ñëwee, raison la demee, xam na moom sax, il a dit que sincèrement fii dëgg la, ñun waruñu fee woon a dëkk. Mais dafa am nu mu demee ba ñu ñëw dëkk fi. Mais bu mu ñëwee laaj commandant, il a demandé au commandant, commandant daal di koy jox convocation ne ko après nga ci ñëw, tu viens nous répondre, tu es convoqué le 27, maanaam 27 janvier. Ñoom dinañ dem répondre commandant, ñu xool lu ñuy def. Defe naa moo gën di sànnante xeer, di jàmmaarloog takku der yi.
Dëgg la.
Parce que takku der yi ñoom ils sont armés, mais même pas ils sont armés, moom ñoom ils ont été formés pour ça.
Effectivement.
Te xale yi aussi dañuy wax, nañu waxante dëgg rek, dañoo war a dal.
Nañu ànd ak dal.
Kon xale yi bari nañu foofu instant bi, xale yi nga xam ne ñoo
Pour le moment bi may wax ak yow, jeune ñëpp dem nañ, daw, dañoo daw.
Ah, dañ leen dàqee ñu dem.
Parce que Gisal, waaw, parce que ñu ngi ci biir, parce que fi ma taxaw nii doo gis. Du ma mën a gis pour ne leen ñoo ngi nee, mais fi mu nekk nii dem nañu, kenn gisatuñu la, parce que maîtriser nañ situation bi. Takk der yaa ngi nii di génne les débris fu mu nekk nii ci la route, ci tali bi.
Donc ay takk-takk tuuti rek la moo fi nekk pour le moment, mais n'empêche les takk der moom, ils sont bien munis de leur munitions ñoom. Di pour régulariser la situation pour le moment.
Macha Allah, am na solo.
Lu nekk nii dal na, dal na, ñëpp dal na waa pour le moment.
Am na solo, am na solo, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Ak ñoo la gën a kontaan.
Ay ca jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, d'accord, merci.
Ok, merci beaucoup. Acca ñoo ko déggandoo li nga xam ni moom la wax, muy mbir moo xamante ni mi ngi am xew fii ci askanu sunu gaal Thiès kaay.
Mbourkat.
Ah, mu nekk mbir moo xam ni dégg ngeen ni mu ko waxee, mbir mu doy waar. Waxi daba faaw nu ñëwaat ci mbir mi, waxaat ci ndax li fi xew la te dafa xew ci askanu sunu gaal, rawatina fi ñu nekk ci Thiès.
Waaw, li fi xew Fall, faaw ñu waxaat ci, mais faaw ñu dem ci ak tey aussi, comme ni ko Mariam waxee, parce que il faut nga déglu li nga xamante ne moo di version yëpp, parce que li ñu gis ci li nga xamante ne moom la préfet wax, moom nee na yooyu bâtiment yi nga xamante ne moom lañ détruire, parce que dégg nga ci wax ji am na yoo xamante ni kenn détruire gu ko. Xamaguma ndax dinañ ko détruire am déet, mais ki nga xamante ni mooy en tant que la personne du préfet bu jugee bay dem di jël DSCOS ak yu mel noonu, ñu détruire ay bâtiment ak tabax ni mu metteeg liñ ci investir, je pense que am na fu mu ko teg, parce que nee na yónnee na ay sommation, du benn du ñaari yoon, mais mu mel ni rek dañoo doon tëxlu. Moom loolu la version am joxe. Yaa ngi dégg Marème léegi li mu wax, ñoom nee nañ am na ñoo xam ne neen jotuñu sommation. Mu mel ni mbir mi daal ku ci nekk yaa ngi jéem a défendre sa boor, yaa ngi wax fi, yaa ngi wax fee. Li ci am ba des mooy comme ni ko Marème waxee, ñu gën a dal, parce que ku ne xam na ni metti na Fall, parce que ni maa ngi koy fi wax démb, tabax xoola soxna soosu mu wax borom këram dafa génn àdduna. Gis nga ñu kii sànc ba pare démb, vidéo yi ñëpp gis nañ ko, ay kër yu ñuy kii ba yëkkati étage, machine bi nga gis ni mu koy daaneelee, yow sax sa xol da ciy tooy, donte yow amaguma aw as pokk terrain, mais sama xel da ci, voilà, sama xol da ciy tooy.
Même boo ci amul kër wala amoo ci sax mbokk mu ci am kër, mais soo gisee mu leer na ni nit ki xamoo nan la def ba am ay millions, ñëw tabax, ah, ak tabax nu mu méttee, frais yi ci amaat yëpp, maçon yo ko tabax seen ñaq, affaire yi métti quoi.
Torop.
Nga tiim mu leer la ni lii nga tiim nii sa alal la, nii nga koy perte, ñu koy daaneel di ko dijjati, doy na waar daal, doy na waar, métti na trop. Waaye nag du ma wax kenn ku dul ña leen fa tabaxloo, muy ña leen jaay kër yi. Il faut gars yi ñu bàyyi di jënd terrain ci ay acte de vente kese, ah, di ko jënd ci ay papiers yu légal, ay kayit yoo xam leer na la ni fii tey ji boo fi tabaxoon building sax kenn du ko fi yëkkati. Ah, da ciy baax, Khadija, da ciy baax, da ciy baax.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek, nañuy bu ñuy balaa ñuy tabax kër, nañu am ay papiers yu légal, am ay certificat de construction yu leer, di xam ne ñu xam ne xër ni que fii nii ñoom ñoo fa moom. Kon nag ñoom dinañu daal di ñoo xamante ni comme préfet ni mu ko waxee, ñoo xamante ni am nañu ay papiers yu légal, ñoom dinañ jot ay indemnité, maanaam dinañ leen utal feneen foo xamante Donc nag nañu dal te def nànk rek, comme ni ko Mariama waxee, après le 27 janvier dinañu def benn conférence boo xamante dinañu leeral mbir ñi, ñu leeral naa ñu xam ne lan la fa demee ak ñoom ndax lu ñuy def noonu ci lan lañ ko teg.
ay ndàmpaay. janvier bi
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Te sax bu boobaa Fall, le 27 boobu su ko defee wànne dina xam fan lay mujjee ki gëtam.
Waaw.
Parce que bu fekkente ne ñi tegu ci yoon ba seeni këyit leer nañ, ñu xam ne dañoo tegu ci yoon, ñooñu comme ni ko président waxoon, dina leen jox ay ndàmpaay, ñu loger leen feneen. Ah, koo xamante ne nag teguwul ci yoon, ah, metti na de, malheureusement metti na nga investir sa alal, mais tamit ah, lu tegul ci yoon moom, loolu moom mënuma cee sori, lu tegul ci yoon moom wuyoo na turam.
Waaw, mooy li ma la wax rek, gis nga.
Mais nañ ànd ak dal, loolu mooy message général, parce que ñu ngi gis vidéo yi démb ñuy taal ay pneu, Marème mi ngi koy wax sànq, ba pare gendarme di leen dàkk ak seen oto boobu nga xam ne maanaam ndox mu tàng lay kiiwaale, xam nga yooyu da nga yaa ciy perte.
Ñu ngi toj sa kër, amoo looy amoo.
Ba pare ñu waaw, ñu dóor la ci wala.
Nañ ànd ak dal.
Day metti, day doy waar. En tout cas daal metti na, comme ni ngeen ko waxee, nekk na mbir mu doy waar, mais coowul suuf ci askanu sunu gaal moom dafay bari léegi, dafay bari léegi. Fu neex waay maye, ah, lu neex waay def, fu neex waay tabax, ah, fu neex waay dëkk, ah, kenn xamatul nooy def, kenn xamatul looy wax. Ah, mu nekk loo xam ni lu ñëpp di ñaawlu ñaawlu la, kenn rafetlu ko ci askanu sunu gaal. Kon nag gaañ yi, li may waxaat rek mooy képp kun ci joxati kër ak ku man di doon, xoolal kër giñ la jox ndax baax na wala baaxul. Xoolal liñ la jox, même buñ la ko dee may sax, xoolal kayit yi. Waaye suuf moo jafe Sénégal ba ku nit ki foo ko mën di may rek day jàpp ni dal na ci, dal na ci.
Day jàpp ni Dal na ci. En tout cas suuf moom coowal bukki la, comme niñ koy waxee, te jamono ji moom mbir mi dafa gën a jax bu baax a baax Sénégal. Ñu ngi wax mbuurkaat bi xanaa dafa yëngu rek fi mu ne nii, mais bu ñu Yàlla mayee tuuti bañ jógee ci situation yi, di nga dégg feneen ñu wax ko fa. Te laataa loolu yaa ngi déggoon paysan yu Ndingler yi jamono ji ak yeneen ak yeneen.
Ma ne gis nga 2021 bii, dina ci am kilifa yu bari bare bare bari yoo xam dinañ leen jàpp di leen muus, dugal leen Dugal leen ci kaso bi ndax ay kër.
Ndax mbirum suuf.
Waaw, surtout ñi nga xam ne ñoom dañ koo jël rek def ko métier. Jënd kër, jaay kër, genn kër da ngay gis ñu jaay ko ñetti nit ba ñeenti nit, wala ñu may ko ñaari nit, indi coow. Temps yële passé am na ci boo xamante ni noonu la demee woon. Waa ji dafa ñëw tabax, keneen ñëw ni ko maa moom kër ga. Ah, coow juddu, kii di wax ni sama acte de vente ngi ni, kii ni sama acte de vente ngi ni. Ana kayit ya? Ana kayit ya? Ana lan mooy wone di kii moom moom kër gi? Kon loolu il faut tamit ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, rawatina yenn ville yu ci mel ni Thiès, ay Dakar. Ah, foofu nga xam ni day xaw a xat.
Dafa xat.
Loo am rek da ngay kii, parce que da ngay gis benn famille boo xam ni famille ba, këru famille ba day xat. Sa papa bu la amee am yeneen fukk yu mel ni yow. Feneen foo gis rek, lu mu mën di doon, lu mu la jaral da ngay dem. Mais xamal ci yan anam nga fay demee.
Demee.
Xamal ci yan anam nga fay dëkkee. Lu jara kii la. Dafa mel ni nag seen waxtu dafa mel ni moom buur na.
Jot na sënkëm kay, jot na sënkëm comme niñ koy waxee, ndax xam naa mbir mi moo am solo trop, waaye ba pare daw yaram moo tax ñu nekk ci nii di wax. Waaye moom message bi benn lay doon, ñu gën a ànd ak dal, parce que fi mu ne nii moom luñ ci def rek tamit ñoom ñoo siy gaañ seen bopp, parce que yaa si perte sa terrain, perte sa xaalis. Alkaati yi tamit bu dàkkanteeg ñoom ba leneen fekk la ci, day indiwaat yeneen problème. Kon nañu dal ba le 27 boobu ñu leen convoqué. Su ko defee ñu toog, koo xamante ni yor nga sa lu leer nga génne, koo xamante ni tamit yoroo lu leer wala lu tegul ci yoon, ngeen jéem a ut waxtaan rek ba xam noo ngeen di juboo. Yaakaar naa ni loolu moo gën.
Ah, coow suufa yëngu de. Ku ci doon tedd, ku ci doon tedd wala ku ci daan jox dara ak ku man di doon, xoolaatal sa bopp bu baax a baax. Man nag bokkuma ca, bokkuma ca moo gën du man. Du man dong. Waaw, bokkuma ca moom moo gën du man dong. Ku ci doon tedd wala nga ci daan dund ci coow ci suuf si, di dagg, di joxe, di belangal, di maye, di def lu la neex, ah, kum ci man di doon tey jii war ngaa seetluwaat sa bopp, ndax xam naa ne gaa ñi buñ baree fële dinañ xool kër yi. Ndax bu kër yi ci amul kayit gu ci man di doon, gaa yi dañ koy nangu. Te gis nga ñeenee ñi ci am kayit normal, mën nañ leen jox ay dàmpaay, jox leen loo xam ne xëy na sax moo leen di gënal kër ga nekkoon. Waaye ku ci amul ay kayit yu leer, da ngay perte. Da ngay perte.
Da ngay perte.
Da ngay perte. Te boobaa musiba dal la.
Dal la.
Mu tàggoo, mën ngeen tàggoog askan bi.
Waaw, Comme ni nga ko waxee rek, waaw, incha Allah du man dong moom bokk ma caaka gën. Kon wax bi leer na. Mbokk internet yu Thiès Info, kon nag fii la ñu yem ak yéen seen émission bu tey lu fi xew, samedi 23 janvier 2021. Jox leen rek dig daje altine ak jàmm, incha Allah, ñu dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne moo di lu fi xew, waaye tamit woyee suñu ay programme, muy émission yi fi am, waaye itam seen journal di Sénégal News, ki leen koy amal di Rokhaya Ndiaye ak Khadija Thiam. Di leen wax bu leen fàtte benn yoon di abonné wu saa su nekk, am na ci solo, waaye activer li nga xamante ne moo di cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu bees bu ñëw rek ngeen gaaw jot ci. Di leen souhaiter rek un excellent week-end. Ay ca bokk.
Waaw Rokhaya, wax nga lépp. Donc nag on vous dit à lundi inchallah pour seen prochaine émission li fi xew. Donc d'ici là, restez connectés pour la suite de notre programme. Merci beaucoup.
Ayca, man moom tey ni ma leen di tàggoo mooy di sant rek tey jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy abonné, ndax gis nañ ni abonnement yi mi ngi yokk ci biir réew ak ci biti réew. Yéen ñi nekk ci biir réew di abonné, ñu ngi leen di jaajëfal. Yéen ñi ne bitim réew di abonné, moodu moodu yi, jàmbaar yi, garmi yi, gor yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen wax ni wéy leen rek di abonné ci Thiès Info, te xam ni dikkaat nañu ak doole, donte doole lañ mas a dikkee, waaye ñëwaat nañu ak doole ak loo xam ni suñ leen ko indilee ngeen ni gonga. Kon nag jàmm ak salaam mbokk yi, yàlla na ko Yàlla def ci yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñuy seetaan, di commentaire ak abonné, waaye itam def ko ci askanu sunu gaal gi yëpp, def ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi yëpp, waa Thiès Info yëpp, yàlla na nu am jàmm ak salaam. Ah, techniciens yi, ñi nga xam ne ñooy cameraman yi, cadreur yi, ñu ngi leen di biggee, ah, di biggee ñi nga xam ni ñoom ñooy monté, ah, monteurs yi, ñu ngi leen di biggee, di leen jox seen wàccuwaay.